Dañuy dikk daal, mbokk yi, ci tàggat yaram. Mame Fatou, nga dellu si yaatal xibaar yi ci aju.
Dëgg la, kii di Malick Fall moom dana teew ca Jeux olympiques Londres 2012 yi, malgré li nga xam ne am na ci waykatu taskatu xabaar yu ko xamle, sénégalais bi nga xam ne def na minima yi yàgg na. Loolu nag information boo xamante ne la kii di président fédération sénégalaise natation moo ko xamle, di Mouhamed Diop. Muy wax nag yi nga xamante ni particularité yi nga xam ne natation ak athlétisme am nañ ko ngir dem ci Jeux olympiques Londres 2012 yi. Ñu déglu Mouhamed Diop ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Minima A ak minima B. Minima A nag mooy yu tàng yi, minima B moo gën a yomb tuuti. Maintenant nag Malick Fall moom def na minima B yooyu, def na minima B yooyu, donc war nañ ko mën a bu nekkee ci minima B yi participer ci Jeux olympiques yi. Par force dañuy invité athlétisme benn góor benn jigéen, natation benn góor benn jigéen, parce que dañuy considérer que discipline yooyu ñooy ñaari discipline phare des Jeux olympiques. Donc moo tax tamit ñun ci suñu dëkk war nañ mën a xam ni discipline yooyu war nañ leen jox doole boobu.
Waroon nañu sax dépassé foofu, wax dëgg Yàlla. Voilà, kon mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen. Mu nekkoon li ci penc mi ak Télévision Futurs Médias. Ñu leen di jox daje 20h, l'incontournable Khalifa Diakhaté moom moo koy présenté. Jërë ngeen jëf, mbokk yi.